Juum moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom.
Bismillahi rahmani rahim.
Weetam gi tax na
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ad dawra shar'iyya Mbàkke Tuuba, suñ ko waxee, liñ ci jublu mooy dawra boo xam ne dañ ciy jàng xam-xamu sharia. Bu ñu waxee dawra nag, mooy ab semaine wala ay bis yoo xam ne ay nit dañuy lalu ci benn bërëb di fa def menn mbir. Li ñu fay def nag mooy jàngale xam-xam, xam-xamu sharia, muy semaine boo xam ne dañuy indi ay jàngalekat ñuy jàngale, ñuy jàngal nit ñi seen diine, di leen jàngal xam ay xam-xam yu fasantikoo ci diine, ngir gën a tàggat ndaw ñi, waaye tamit ngir profitoo ci vacances yi ba ndaw ñi bañ a sànq seeni waxtu ci leneen loo xam ne du leen amal njariñ. Loolu moo tax mbokk yi nga xam ne ñoo dëkkee Mbàkke Tuuba ak li ko wër, ñu taxawal dawra bi. Ca ba mu taxawee yàgg na, depuis 2002. 2002 la dawra bi njëkk a am. Kon dawra bi yàgg na. Loolu ba mu tàmbalee ba léegi, mbooloo mu baree baree bari ci ay ndongo jaar nañ ci di ci jariñu ci seen diine. Lan mooy thème bi ren? Ren jii nag, thème bi nga xam ne moom lañ tànn ngir dawra bi di ci jëm mooy lu jëm ci wàllu làkk arab, ulumul lugha al arabiya. Li tax ñu tànn ko nag mooy xam-xam bi nga xam ne mooy làkku arab dafa am relation bu dëgër ak xam-xamu sharia, ndax xam-xamu sharia ci làkku arab lañ ko bind. Alquranul karim bi nga xam ne mooy source bi njëkk ci jullit ñi, ci làkku arab la wàcc. As sunna nabawiyya di ñaareelu source bi, ci làkku arab la wàcc. Naka noonu waxi boroom xam-xam, téere boroom xam-xam yi nga xam ne moom lañ xam ci lislaam, ci làkku arab la. Kon ku bëgg a xam xam-xamu sharia dëgg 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 xam, faaw mu jekku arab, faaw mu am aw lef ci làkku arab. Moo tax dawra bi ren jug ngir gën a tàggataat ndaw ñi, gën leen a xiirtal ñu gën a bëgg làkku arab, gën cee géeju ba mën a xam li nga xamante ni mooy seen diine, ba mën a xóotal ci xam-xamu sharia. Kon làkku arab wasiila la, moyen la ngir mën a xam diine ji, ngir mën a xam xam-xam yi nga xam ne xam-xam sharia la. Noonu ñu ko waxee, njariñu làkku arab, ñàkk làkku arab ban njariñ la am, mooy li ñu wax léegi. Làkku arab, njariñ liñ am ci sàkkatu xam-xam bi mooy da koy dimbali ngir mu xam texte yi, ngir mu xam yaxu alquran, ngir mu xam yaxu sunna, ngir mu fahmu ko, ngir mu comprendre ko. Loolu làkk arab mënu cee ñàkk. Ñuumte yu baree baree bari yenn saa yi, li koy waral mooy ñàkk a dégg làkku arab. Mën naa indil ñuumte nit bam juum ñuumte yu garaaw a garaaw a garaaw ci ni muy firee aaya bi, mu firee ko noo xam ne arab yi duñu waxee noonu, mu déggee ko neneen, mu firee xadis noo xam ne du noonu, mu firee waxu boroom xam-xam noo xam ne du noonu. Te fekk li koy waral mooy ñàkk a jekku làkk wi nga xam ne mooy làkku arab. Kon du caagante ni jëmmi làkku arab moo ñu neex wala jëmmi toppanoo naar comme ñu bari ni ñu koy waxee, déedéet. Waaye làkku arab bi, suñ boroom subhaanahu wa taala moo jagleel loolu làkk wi, jël téeréem bi nga xam ne mooy téere bi gën a màgg, wàcce ko ci làkku arab. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën gi mbindeef, moom it mu nekk arab. Kon mënee su tax xam sharia ba noppi jël arab tegee ko nële, déedéet. Kon moyen la boo xam ne dañ koy jëfandikoo, dañ ciy xóotal, dañ koy jàng ngir mën a xam suñu diine, ngir mën a gën a dégg li nga xam ne mooy alquran ak sunna an nabawiya. Yan xam-xam ci xam-xam yi làkk arab la ñuy jàng ci dawra bi ren? Dawra bi, niñ ko xamee, dañ ko séddale ci ay niveau yu wuute. Am na niveau boo xam ne niveau bu gën a kawe. Niveau boobu nag, Ci la ñuy jàng xam-xam yi jëm ci làkku arab, mooy niveau bi nga xam ne moo gën a kawe, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk université wala ñi nga xam ne ñoo nekk saanawiya ci lycée yi, nga xam ne bu jàngalekat bi di wax di làkk arab, ñoom dinañ comprendre, ñooñu ñoo fay dem. Ci dawra bi, incha Allah, ci niveau boobu dinañ fa jàng lu jëm ci adab, danañ fa jàng lu jëm ci albalaaxa, danañ fa jàng lu jëm ci an nahw wa sarf, danañ fa jàng lu jëm ci al arud, danañ fa jàng tamit Laamiyatu Ibnul Wardi, nga xam ne téere manzuma la ci arab jëm ci ay xikam. Yooyu mooy matière yi nga xam ne moo am ci al mustawa al mutaqaddim. Yeneen mustawayaat yi ci topp nag, muy niveau bi nga xam ne moo nekk ci digg bi, nga xam ne ñi mu soxal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci al i'dadiya masalan, wala boog ñi nga xam ne am nañ CFEE te dugguguñ i'dadiya. Ñooñu ay matières yu wuute lañ leen indil. Am nañ aqida, am nañ fiqh, am nañ tawxid, am yeneen matières yi, am xadis. Waaye niveau bi nga xam ne nag moo gën a suufe rek, muy niveau bi nga xam ne moom ñu doog a tàmbale, wala ñi nga xam ne ci làkk njàngum français ci la nekkoon, bëgg a am luñ xam dara ci seen diine, ñooñu niveau boobu ñooñu lay gën a soxal. Ñooñu dina leen fa jàngal alquranu karim ak ni ñuy wéralee njàngum alquranu karim, yenn saar yu gàtt yi, ba noppi firi leen ko. Dina am siira, jàngum dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dina am ay xadis, dina am aqida, muy pas-pas. Yooyu yëpp nag dañ koy jàng ci ak tënk ak leeral ci loo xam ne mënta ñàkk ñoom ñu xam ko ci seen diine. Bu fekk su ko defee mu nekk seen yóbbal ci semaine boobu. Kon ñi nga xam ne ñoom lañ soxla ci dawra bi, ñan ñoo yittewoo dawra bi, ñan ñoo war a teew ci dawra bi, mooy bépp sàkkatu xam-xam. Kon dawra bi duñu wax ne kii lañ ko ubbil, kee lañ ko tëjal, déedéet, dañ koo tëjal ñëpp. Képp koo xam ne sàkkatu xam-xam la, ak fu niveau mën a toll, bu ñëwee ci dawra bi dina jariñu. Benn mu fekk loo xam ne xamoon na ko, mu muraajaa ko, réviser ko, nafar ko, wala loo xam ne xamu ko woon, mu jariñu ko, mu jariñoo ko. Waaye rawatina nag ñiy jàng xam-xam nag ci waxtu wi, ñi nga xam ne ñi ngi woon ci classe yi di jàng xam-xam, ñooñu la dawra bi gën a yitteel, ñu ñëw gën a nafaraat seen xam-xam, gën a jonjoowaat ak ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. Loolu da def leen yokku ak cawarte bañ gën a mën a sawar ci li nga xam ne mooy sàkku xam-xam. Yan résultat la ñuy xaar ci dawra bi? Demee ba dawra bi jeex, ñi nga xam ne ñoo ci bokkoon, yan résultat la ñuy xaar ci ñoom? Ñi bokk ci dawra bi, résultat yi ñuy xaar ci ñoom rek mooy bu ñuy jógee ci dawra bi, ñu am ab yóbbal ci xam-xam, ñu xam ne kat semaine bii ñu toogoon di sàkku xam-xam, semaine la boo xam ne sooyut, pertuñ ko, am na luñ ci jariñoo lu baree baree bare ci xam-xam, waaye tamit ci yar ak ci jikko. Ndax loolu lu ci am solo la. Du jàggante ne xam-xam bi rek moo am solo moo tax ñuy organiser dawra bi, waaye it di jaxasoog boroom xam-xam yi ci biir dawra bi, di jaxasoog jàngkatu xam-xam yi, loola mën na laa dolli cawarte ci gën a bëgg xam-xam, ba soo jógee ci dawra bi nga gën a takkuwaat nag ngir gën a mën a sàkku xam-xam, gën a jàjjuwaat bu baax a baax a baax. Loolu ñi ngi am yaakaar ne ku jógee ci dawra bi loola dana nekk ci yow. Kon dawra bi ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne xam-xam yitteel na la, ñu ngi la ci woo, di la ci ñaax, ndax semaine rek la, ci semaine nekkut lu yàgg, waaye ci biir semaine boobu mën nga cee jariñoo lu bare bare loo xam ne xaj na boo toogoon ay weeri weer xaj na doo ko jariñoo. Li ñuy mujjee mooy ay ndénkaan yoo xam ne dañ koy jëmale ci képp koo xam ne fas naa yéene ñëw ci dawra bi, mu bàyyi xel bu baax ne mi ngi ñëw ci bërëb boo xam ne dañ fay sàkkoo xam-xamu sharia. Kon war naa bàyyi xel bu baax a baax, respecté règlement ya nga xam ne moom lañ fay tëral. La ca jiitu mooy mu respecté cours yi, bañ a tardé, parce que wax ne yaa ngi ñëw ci dawra bi bañ inscrire la ci, amaana jël nga palaasu keneen, Nga inscrire ñëw benn jour, beneen jour bi doo ñëwaat, wala ngay tardé. Loolu wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne lu gën la. Kon képp koo xam ne inscrire na ci dawra bi ba joxe engagement am ne day ñëw, na respecté cours yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci suba si. Waaye tamit di fexe di teewe conférence yi ngoon yi. Ñu bari ci ñuy jàng, bu cours yi jeexee rek dañu dem ñibbi. Te dafa am programme suba mooy cours yi, am programme ngoon te mooy conférence yi nga xam ne ay boroomi xam-xam yu mag la ñuy woo. Am ñoo xam ne sax dëkkuñ ci gox bi, dañ leen di woo ñu jóge fu sori, bu ñëwee fekk fa ñetti nit, ñeenti nit, loolu nekkul lu gën. Kon ñi bokk ci dawra bi, bokk ci cours yi di jàng ci suba si, li gën mooy ñu toog fekkee conférence yi ngoon yi. Waaye tamit ñu respecté lépp loo xam ne njàngalem sharia la, lépp loo xam ne njàngalem sharia la ñu respecté ko, di fonk waxtu julli yi, bañ a jaxasoo góor ñi jigéen ñi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci biir dawra. Fexe nekkiwaay bi nekk fi nga xam ne fa la ñuy nekk mu set, nga xam ne ku fi dugg xam ne fii kat ñi fi nekk ay sàkkukat yu xam-xamu diine lañ, diin lislaam moo leen yar. Duñu bàyyi bërëb bi muy taq, seeni coow du bari, dañuy ànd ak yar, ànd ak dal, ba ku fi dugg rek dina leen ñee ca dina xam ne fii kat ñuy sàkku xam-xamu diine ñoom ñoo fi nekk, ndax yarub lislaam bi muy gis ci ñoom. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne képp koo xam ne mi ngi ñëw ci dawra bi war na koo bàyyi xel. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi.